Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Solo fu ma jeexale yow mooy si Zoss Ada Fass. Boobu làmb tamit coow li bëri na si te ñu war a bëri le 8 incha Allah. Nan nga gisee boobu combat?
Combat bu neex la de, combat bu neex la de. Ñaari qualité lañ quoi. Waaw, ñoom ñaar ñëpp signature lañuy wax bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, bon, nañ ñëw lamb ji daal, ñu teel a yeewe amateur yi rek. Waaw, mais lamb ji neex la daal en tout cas. Waaw.
Zoss li ngay daan ndax dina yomb?
Zoss, en tout cas li ma la mën wax mooy Zoss neexul xam ba pare neexul natt. Neexul xam, neexul natt. Boo ko déggee mooy sama Zoss moom doole fooram la, doole.
Dëgg la.
Doole fooram la te terewul bëre. Te benn song daanu ko.
Dëgg la.
Waaw, Zoss moom li ma la wax, benn song daanu ko. Ada Fass na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Zoss su waajee lamb ji mën na métti de.
Su waajee.
Waaye su waajee lamb ji mën na métti de, te yuuxu mën na ju fuñ ko foogewul.
Comme mën na am dara.
Si kay kenn waxatu ko.
Différence d'âge du fa feeñ.
Non, seen poids bi amul différence. Te doole du li may wax naan doole du lu ñuy gis souvent.
Dëgg la.
Doole du lu ñuy gis quoi, mais différence bi, xam nga, poids bi bariwul quoi. Mais des fois nit mën nga ko xool doole ak tey jii yaram bu ñaddu du benn.
Dëgg la.
Nit sa yaram mën na ñaddu def ñëpp te kattan du fa nekk.
Zoss ndax dafa war a dëggal boppam ci làmb ji? Waaw.
Ah, Zoss lu muy daw ci combat bi?
Comme ko expérience beeg yooyu, bëre combat tactique yooyu.
Booy bi dàq ko xeex. Dàq ko xeex. Non, booy bi dàq ko xeex de.
Bu dee bëre?
Non, bëre moom 50-50 la rek ñoom ñaar ñëpp. Non, 50-50 la rek ñoom ñaar ñëpp, mooy loolu noonu. Bëre moom 50-50 la rek. Ay ku nekk mën na daan sa morom ci bëre.
Ndax arbitre war naa siffler Ada Fass dal ci kaw Zoss?
Su ma doon Ada Fass loolu laay def, agressé Zoss.
Dañ ko may jàmm.
Ah waaw, fu mu tegi tànkam la. Su ma doon Ada Fass loolu laay def, agressé ko. Nga ko kaay ma dal sa kaw par force, waaw.
Combat bi jàpp nga dina yàgg?
Mën na bañ a gaaw nag. Ay niil sax mën na fa am de, niil.
Niil.
Waaw.
Si combat bi. Déggal ama.
Ah, baax na.
Loo nga ne niil?
Ada Fass daa bëgg kuy bëri ci kawam de, xam nga loolu.
Mbër mu koy diriger.
Waaw, bëgg maanaam kuy bëri ci kawam, muy xaar mbot ba wala leneen wala leneen. Bëgg kuy bëri ci kawam.
Mën a am occasion.
Te Zoss tamit doole forum la, am na foo yenn point yoo xam buñ ci jàppantee, arbitre di àtte de. Dañuy jàppante foo jàppante war a àtte leen. Parce que Zoss tamit instant bi nagamul, gars yi dañ ko xamal ne carrément, xam nga, baabul jumboori la, baabul xeer gu mag la.
Dëgg la.
Xam nga, dinañ ko xamal carrément que ni waa ji mbot forum la quoi.
Zoss daa war a jàpp ba pare door a xeex wala war a xeex ba pare door a jàpp?
Zoss moom naturellement noonu lay def sax. Zoss moom naturellement ñu ñaar ñëpp seen xeex noonu la, dañuy jàpp ba pare soog a dóor.
Dëgg la. Am na solo, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal si sa disponibilité.
Macha Allah, ñoo bokk liggéey bi, dama leen di soxla, da ngeen may soxla. Xam nga, ñun ñaar ñëpp kenn ku ci soxla moom warul jafe. Puisque on est ensemble. Lamb moo ñu yëkkati ñun ñaar ñëpp. Damay mbër bi, yow nga yor vidéo yi, xam nga. Kon ñun dara warul jafe ci suñu biir. Lu munti am dafa war a yomb. Xam nga, di leen ñaanal aussi tamit. May wax benn wax di wax carrément que suma waa dëkk laa koy wax, Diourbel. Jeunesse su Diourbel. Ñun dañoo war di taxawlante, di jàppalante bu baax a baax a baax, lu am solo la. Diourbel la ngay gis acteurs yi xamante wuñu, acteurs yi duñu créer. Maa ngi koy wax fan yee passé, ñu naan ma gaa yaa ngi tëgg ay mas affaire yooyu noonu di expliquer, mais Diourbel la ngay gis benn gox bu nga xamante ne acteurs yi duñu créer, acteurs yi xamante wuñu, duñ demalante, duñ diggante. Tey jii da ngay gis dëkk bu nekk, gox bu nekk nga gis ñi créer seen ay 100 %, ñii di créer. Mais man jeunesse su Diourbel xaw ma comprendre ma, xaw ma lan la. May wax ne mbaarum li ñu suñu Abdoulaye waxoon moo ñu topp.
Ñu leen waxoon?
Gone gu juddoo Diourbel moo ma gënal mag mu juddoo feneen. Mais waa Diourbel bëgguñu seen bopp. Xam nga, Am na lu nga xamante nii daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ñun waa Diourbel ñu bàyyi xel, dañuy jàppalante suñu biir. Ñun waa Diourbel nañuy jàppalante suñu biir. Bon, da ngay gis ay nit yu nga xamante ni Diourbel la ñu dëkk, lu ñuy mën ci ku dëkk ci àll ba duñ ko mën yow te en tant que doomu Diourbel bi. Naay sur rafetul. Ñun ñëpp benn lañ te ñoo bokk benn gox bi, ñoo bokk lépp. Xam nga, ñun waa Diourbel nañu jàppalante suñu biir encore une fois. Ay nit bu ñu nekkee, bu ñu dëkkee doon ay mbokk, bu ne di yëngu ci lii, li nga mën a taxaw sa morom taxaw ko mu jeex. Bon, may nuyu waa Diourbel yëpp, di nuyu waa Ndar Fall ak waa Kawsara Fall, di nuyu suma mbokk Baye Fall yëpp, di ñaanal Alioune Seye 2, Yàlla suñu borom may ko ndam lu sedd guy ci barke Serap Fall. Di nuyu waa Géejawaay yëpp, di nuyu suma waa écurie bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu suma soxna ak sumay frère, di nuyu suma grand frère Alain, suma grand frère Balla Ablaye Ndiaye, ak suma staff ñoom Lamine Touré, Père Thier, Matar Thiam, Tafa Waalo, xam nga, Abdou Karim mon petit frère à moi, xam nga, Baro Kolobane, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Sénégal jàmm. Di wax ne Sonko 2024 daa mel dox na de.
Ah, Sonko 2024.
Waaw, daa Mel dox na waaw.
loolu nga gis. Ah, dinañ ko gën a waxtaanee. Aja mooy noonu, am na solo bu baax, ñu ngi koy kontaanee le grand champion Eumeu Sène Junior. Dégg ngeen lu mu wax ak ci li nga xamante ne mooy potentiel adversaire yi. Ñu ngi koy jaajëfal ci li nga xamante ne mooy disponibilité bi. Waaye di nuyu ki nga xamante ne mooy xës daal yi, mooy borom image yu rafet yi, moom mi nga xamante ne lu mu filmé wul baaxul ci réew mi. Waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy Jogo, sama xarit, doom yaay bébé Diène, borom fruit yi. Kooku ku mu jaayul fruit yi ci réew mi baaxul. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaane, jaajëf.
Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.